Jërë ngeen jëf si seen ànd ak groupe Docteur TV. Amaan mbégte ak kontaan ñëwaat seen rubrique bi nga xam ne moom lañ jégleel weeru koor bi. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy grossesse ak weeru koor, maanaam jigéen ju wéru, jigéen ju nekk en état wala jigéen joo xam dafa war na lor, ak ci biir weeru koor bi nan la war a doxalee. Mu mel ne d'après étude yi nga xam ne gëstu nañ ko, amul benn étude buy wane ne jigéen ji wërta woor exclusivement, maanaam dañ koo tere koor ci biir weeru koor. Amul benn étude bu koy war, waaye day am ay conditions yoo xam ne bu jotee rek jigéen jooju koor mën na koo wàcc ba baa muy yeeweeku. Li si njëkk nag mooy boo xoolee ëmb 9 mois la, waaye dañ koo diviser par trimestre, mu nekk trois trimestres, maanaam 3 weer yu njëkk yi, 3 weer yi si toftal ak yeneen 3 weer yu mujj yi. Mu mel ne li nga xam ne dañ koo déconseillé moom nit ki mu koy woor, même bu fekkee ne déconseillé bi, maanaam tere bi niwul loo xam ne dafa exclusif, maanaam dañ ne ko bul woor, waaye nag dañ njortu ne bu wooree mën na koo indil yenn gàllankoor. Mooy li nga xam ne mooy premier trimestre bi, mooy 3 weer yu njëkk yi ak 3 weer yu mujj yi. Kon jigéen bi nga xam ne dafa wérut, 3 weer yu njëkk yi ak 3 weer yu mujj yi war na cee def ndànk bu baax a baax. Ndax li tax ñu ne 3 weer yu njëkk yi waru cee woor, 3 weer yooyu dafa fekk ne doom ji mi ngi doog di formé wu, mi ngi doog di nekk ci li nga xam ne mooy biiru yaayam. Te it li nga xam ne dëgër gi nga xam ne dëgër na ko des na bu baax a baax. Te it dañuy gis ne foofu soxna si liñ naan dafay am ay signes yoo xam ne signe parasympathique la, mooy xel mi di teey, di nekk condition yoo xam ne daal c'est défavorable, di wàccoog di kii. Te yooyu yëpp gis nañ ne day wàññi yàqu koor. Même bu fekkee du nekk day yàqu koor sax, dafay tax nit ki tamit mu fragile, maanaam li nga xam ne mooy li ñu waxoon muy déshydratation, ndox mi nga xam ne moo nekk ci yaram bi wàññi ko bu baax a baax. Kon jamono jooju dañ koy wax mu koor gi wàcc ko. Beneen bi nga xam ne moo mujj, muy 3 weeru mujj yi, muy septième mois, huitième mois ak neuvième mois, foofu day fekk tout tànk bi am kattan, maam nekk koo xam ne daanaka lépp cëram yépp mën na bu ñeman na, te it mi ngi dund ci li yaay ji di dund. Nga xam ne yaay ji li muy dund moom lay dund. Bu boobaa kon yaay ji dafa war a augmenter li nga xam ne moom la war di lekk, ndax ñetti repas yi nga xam ne sax dañ ko doon wax bu nekkul weeru koor, yaay ji war na jël yenn temps de temps en temps mu jël ay genre collation yu ndaw ndawaan. Waaye bu fekkee ne aussi 3 weer yu nekk ci digg bi, muy ñeenteel bi ba 5 weer, foofu moom boo xoolee sax même garab yi nga xam ne da ko daan jël, am na garab yu bari yoo xam ne ci wàllu médecine dañuy permettre soxna si mu koy jël période boobu, ndax période boobu dafa nekk période boo xam ne moom moo gën a nekk période bu am ay risque, maanaam moins risque yi foofu la nekkee. Moo tax foofu sax koor gi moom mën nay wooree foofu. Waaye daal 3 weer yu njëkk yi ak 3 weer yu mujj yi na def le tout, même bu fekkee ne amul benn symptôme, li ñu koy conseillé mooy mu bañ a woor. Waaye bu fekkee ne aussi mi ngi woor si kii bi, li nga xam ne moom lañ koy waxaat mooy repas yi nga xam ne dañ ko doon wax, nga xam ne def nañ si vidéo repas yi, mu def le tout pour respecter ko, muy repas bu njëkk bi, muy première, muy ndogu li. Waaye ndogu li, comme ni ñu ko waxee woon rek, mu bañ a nekk ndogu lu diis. Waaye bu si tegee 2 waxtu ba ñeent juróom ba 3 waxtu, 2 waxtu ba 3 waxtu, na def le tout pour jël li nga xam ne mooy reeram. Bu mu def comme ñeneen ñi di xaar ba minuit wala 3 heures du matin, ainsi de suite. Waaye aussi xëdd bi moom dafa nekk loo xam ne c'est obligatoire mu def ko. Loolu nag mooy ki nga xam ne dafa woor, maam mu nekk si 3 weer yu njëkk yi wala 3 weer yi si digg bi wala 4 weer. Beneen bi aussi mooy muy moytu aussi di def lépp loo xam ne ay activité physique la, maam woor ba pare nekk wan lor ba pare, woor ba pare nekk di togg ak di yanu ay paan ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne na koy moytu bu baax a baax. Kon daal ñu loolu lañ leen andiloon ci li nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ne dafa wan lor. Waaye nag ba tey ma leeral ko, amul benn condition la si ñàkk a bañ a wooram. Su fekkee ne gis nañ ne doom ji nga xam ne mi ngi si biiram loru mën na ko cee fekk, boobu moom dañ koy tere exclusivement. Waaye bu fekkee ne amul benn Jafe-jafe bu boobaa mën nañ ne ko kat mën naa woor. Kon di leen jox dig daje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.